Ahaasanil baaxi min ashaytaani fi kulli majlisin wa fil awtaani. Xibaadati ibtadaxtu bismillahi wa huwa kafaaniya sawil malaahi. Wajjahtu kulla alhamdi wa shukuri lil maliki rahmaani wa sakkoori. Salli wa sallim wal tubaarik sarmada ala lasi sammaytahu muhammada wa alihi wa sahbihi wal anbiya waskurtihi al muqaddamaati rabbiya. Washrah biha sudura man taxallamu sharhan bihi laa taxtarihim sulamu. Barkeb Sëriñ Tuubaa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa réew mi, bitim réew, mboolem ñu ni topp ci sunu page YouTube universel Serigne Saliou Samb moom Serigne Béthio, te dina topp itam ci sunu page Facebook universel Serigne Saliou Samb moom Serigne Béthio. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaarewaat, di leen waxaat asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi jiital nag ci nuyoo bi ñaanal Cheikh Mamadul Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér, ba naal yi mu naalal lislaam, naalal ko sëriñ bi ci yoon wi, mu yeggale ko ak sagoom te naandu ko ak moom. Noonu yi lañ koy ñaanale it sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Saliou ak mboolem njabootug sëriñ Tuubaa gi yépp. Waaye noo ngi siyaare itam soxna Aida Saliou moom sëriñ Béthio ak yaari buntam ya, soxna Batoor ak soxna Adja, di leen ñaanal ñu yàgg fi te wér. Mbokk yi, ñoo ngi leen di bége ci wéy gi ngeen wéy di abonné ci pass bi, di ànd ak nun, te saa su nekk it ngeen di wane seen mbég ci jotaay bi. Ñoo ngi leen di sant te di leen gërëm. Dellu suwaat nanu nag ci seen jotaay bii di Serigne Touba amul moroom. Mu mel ne tey jii dikk nañ ci ñaareelu tomb bi, mooy deuxième épisode bi. Mu mel ne premier numéro bi fi nu teggee woon sunu baaraam mooy doon leeral baatub amul moroom mooy lan. Ndax amul moroom, ab taalibe su ko waxee day firi taalibe bi parparloo diggam ak sëriñam, wala ndax amul moroom wares na koo wax mu tegu ci xam-xam, te bu nee xam-xam mooy alxuraan ak sunna, nangu na ko ndéet ne Sëriñ Tuubaa amul moroom. Ndax ak maandu mooy ñëpp a yem, lépp a yem, wala boog ñëpp yemoon, lépp yemunu, ñàkk moroom mi ngi ci biir yëf yi, ak luy firndeem ci alxuraan ak sunna, ak luy wane ni Sëriñ Tuubaa amul moroom daal wax ko mooy dëgg-dëgg lislaam, mooy dëgg-dëgg alxuraan, waaye mooy tawxiid. Loolu yi tomb bu njëkk bi ci la dikkoon, yéen ñi ci toppoon ànd koog nun dégg ngeen ko. Mu mel ne kon tey jii jotaay bi di dikk ci ñaareelu tombam. Avant nuy tàmbali di ñëw ci firnde yi wane ni sëriñ bi amul moroom, te mooy résultat yi ci nan la wéete ci tawxiitam ba pas-pasam nuroowut ak pas-pasub kaneen, moom Sëriñ Tuubaa da caa ñàkk moroom. Ak it bala ñoo yegsi ci ay waxam nim ci wéete ñàkk ci moroom ba ay waxam nuroowut ak waxi kaneen, ak itam ay jëfam nim ci ñàkke moroom ba ay jëfam nuroowut ak jëfi kaneen, waaye it ay azaaram, maanaam li mu feeñal ci àddina masi su ko feeñal ku dul moom te di su ko feeñalati, mooy li mu wax ni wali yaxab bi jaahihi taqadduma dunya wa uxra wa umuri xaddima. Yàlla ci daraja yonente bi alayhi salaatu wasalaam laa ko ñaan ba may ma ma jiitu, waaye jiitu gi ma jiitu ci sama jëmm noonu la ma jiitale ci sama yépp, ni ma ñàkke moroom rek sama lu ne noonu la ñàkke moroom. Loolu yi nag bala ñoo tàmbali di ñëw ci benn par benn, tey jii damaa bëggoon nu ñëw ci benn baat, muy benn baat boo xam ne nag baat bu jur polémique la, maanaam baat bu jur ak juuyaloo la, bu jur ay coow la. Baat boobu mooy ban baat? Mooy baatub kennal Sëriñ Tubaa, wéetal Sëriñ Tubaa ak ber Sëriñ Tubaa. Muy baat boo xam ni am na ci biir taalibe yi Sëriñ Tubaa yi ñoo xam ni dañuy faral di wax baat boobu, muy baatub kennal Sëriñ Tubaa ak wéetal Sëriñ Tubaa ak ber ko. Yemunu sax ci di ko wax, waaye àgg ci di ko dund, àgg ci it di ko doxe, di ko waxe, di ko jëfe. Waaye loolee ñuy def it, waxuma la sax ñin bokkulut yoonu Sëriñ Tubaa yi, waaye ci biir ñin bokkal yoonu Sëriñ Tubaa yi am na ci groupe bu jóg mel ni it am ak juyaloo ak ñoom ci loolu, ci ne leen kat bëgg Sëriñ Tubaa jaadu na, doonub taalibeem jaadu na, fonk ko jaadu na, waaye nag ëppal ngeen ba yegg ci nag baatub kennal nag ak baatub wéetal nag ak baatub ber ak yu ni nuru. Yooyu baat kat ëpp naa jëmale ci sëñ bi ak loo ko fonk-fonk, ndax baat yooyu day mel ni yàlla rek moo ko yàlloo. Mu mel ni yooyee ay xëccoo ak i juyaloo ak i coowaloo, kenn ku ne xam na ni yaatu na. Niki noonu itam ñi nekkul ci biir yoon wi it am ci ñu wàll si ci loolu itam am ci ay xalaat. Ma bëggoon nag tey jii nu teg suñ baaraam ci baat boobu yi ngir waxtaane ko. Li may njëkk a wax nag mooy ñoom ñaari groupe yooyu yi, Muy groupe bi nga xam ne ñoom dañoo tudde seen bopp ahlu kennal, di kennal sëriñ bi, di ko wéetal, di ko ber ci lépp, ak groupe bi nga xam ni it ñoo taxaw ne loola kat ëpp na, yooyee kat Yàllaa ko yelloo waaye waree su koo jëmale ki sëriñ bi. Ma bëgg leen wax ne ñoom ñaar ñëpp nag wax nañ dëgg, ñoom ñaar ñëpp ñoo ngi ci dëgg. Ku ci nekk li mu wax dëgg la, ku ci nekk itam la mu yéene moroomam lu rafet la, ku ci nekk itam la mu bëggal moroomam ñoo ko nuróole, ñoo bokk benn objectif, ñoo bokk lu ñuy wax, ñoo bokk lu ñu yéene, ñoo bokk lu ñu jublu, waaye dañoo déggoowul. Lu tax déggoowunu mooy li wolof di wax da leen a dal. Wolof dani réeroo amul, ñu ne lu am, mu ne ñàkk a waxtaan. Li tax ñàkk a waxtaan am mooy ñiy kennal di wéetal sëriñ bi ak di ko ber, la ñuy def lu wér la, li tegu la ci ab xam-xam ak pas-pas. Su fekkee ni pas-pas bii may bëgg a waxtaane ak xam-xam bii ko lal ci lan ko teg, la ñuy def lu wér la. Waaye ñi leen di attaqué itam, la tax ñu leen di attaqué fan ko teg it fu wér la. Kon lan moo des? Mooy ak déggoo, mooy nu waxtaan ba déggoo. Loolu sax moo waral léeg-léeg kenn ku ci nekk am na nu muy jàppe moroomam, am aw tur wu mu koy tuddee. Te man boo seetee sax tur woowu mu koy tuddee nur na lu négatif, waaye tur woowu sax lu positif la, maanaam lu baax la, ngir lan? Da ko bëggal jàmm rek. Waaye ñàkk xam nag, kenn ku ne ñàkk xam moroomam fi mu taxaw, moo tax ku ne la ngay wooyee sa moroom sax sa moroom tudd ko, waaye li nga koy wooyee sax moo ni lu baax nga ca jublu. Waaye faaw déggoo am. Ma bëgg waxtaan wi tey nu waxtaanee kennal Sëriñ Tuubaa ak wéetal ko ak ber ko, ban taxawaay la am ci lislaam, ban taxawaay la am ci tawhiid, ban taxawaay la am ci Alxuraan ak sunna, ñi koy def nun leen di àttee, waaye ñi leen di dalit ñu laabire leen it nun war a jàppe ñoo ñii ak nan la ñuy def ba déggoo ci. Moo tax léeg-léeg sax da ngay dégg ñi nga xam ni ñooy attaqué ñiy wax ahlu kennal, dañ leen di tudde ñuy def xulwu. Xulwu nag ci diine mooy firi ëppal, te fekk na liñ naan leen ñu ëppal ngeen la, ñoom it boo seetee baat boobu diis na, waaye baat boobu sax fa mu jógee dëgg-dëgg laa bi lu rafet la. Noonu la tax ngay xam ne lu rafet la mooy xulwu day yàq diine, mooy ëppal ci diine. Moo xam mooy nga bëgg sab sëriñ ba wax ko loo xam ni ëpp na, wala nga jàppe ko noo xam ni ëpp na, wala nga am pas-pas ci moom boo xam ni nag ëpp na. Loolee dafa bokk ci liy yàq pas-pas, li yàqu taalibe, di yàq diine. Te ku la ko yéene wut ku ne rek dalaa yéene jàmm, ndax dafa bëgg sa taalibe rafet, dafa bëgg sa diine rafet. Ndax xulwu ci jëm boppam suñu borom da koo ŋàññi, ŋàññi it ñi nga xam ni ñoo ci ne. Suñu borom wax na ca suuratu Nisaa joxar bi ahlul kitaab, waaye mu ragalaat nag ba ci nun jullit ñi ne wax jooju ñëpp ko bokk. Yaa ahlal kitaabi laa taxlu fi diinikum wala taqulu ala llaahi ila alxaq. Yéen ñoñ téere bi, na ngeen maytoo ëppal nag ci seen diine, bu leen waxal Yàlla dara lu dul ne loolu dëgg la. Kon gis nga ëppal ci diine Yàlla da koo tere, waaye nag da caa teg ni wala taqulu ala llaahi ila alxaq, mooy li ngeen di ëppalee, bu dee kàddu la wala muy jëf, lan mooy tax muy firi xulu? Mooy mu ñàkk a tegu ci dëgg. Kon ndekete léeg-léeg nit wax loo xam ni yow da nga koy jàppe xulu ngir lan? Xamoo ni dëgg la moo tax. Wala nit jëfee noo xam ne da nga koy jàppe xulu ngir lan? Xamoo ni ci dëgg la ko teg. Léegi nag ñàkk gi nga ñàkk xam ne ci dëgg la ko teg moo tax da nga koy teg xulu, te xam nga ni xulu baaxul, nga di ko moytuloo. Waaye li feeg mi ngi tegu ci dëgg nag, loola lu mu rëy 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 rëy, na nga xam ni du xulu, ndax kat fa maasa bahdal xaq ila dalal. Gis nga it waxaat na ko ci suuratu Maayida ngir moytuloonu xulu. Te boo gisee ñiy attaqué ahlu kenn li yëpp dañu bañ ñu dugg ci xulu, waaye leen di bañal nag maa ngi lay yëgal ni kat su fekkee ni lii may bëgg a waxtaani ñii kennal noonu lañ koy defee, na nga xam ne duggunu ci xulu. Gis nga suñu borom jokkar bi waat na ahlul kitaab ci suuratu Maayida ne leen yaa qul yaa ahlul kitaabi laa taxlu fii diinikum, gis nga xayral xaq, ni ngeen moytu ëppal ci seen wàllu pas-pas, ci seen wàllu diine, ci loo xam ni du dëgg. Gis nga ci loo xam ni du dëgg. Kon nekk de waa ji li muy wax it baa mu di ko def ba nga jàppe ko ak ëppal, na nga njëkk a natt ci balance xool ba xam ndax ci xaq la bokk wala xayral xaq la. Suñu borom sax wax na liy waral xulu, ndax nee na wala tatabbihu ahwaa xawmin xad dallu min xablu wa dallu kasiran wa dallu wa adallu kasiran wa dallu han sawa sabil. Gis nga nee na ñu bare bare li leen di teg loolu mooy topp bànneexi nit ñi, bëgg ay gaay naw la, wala bëgg ay gaay fonk la, wala nga bañ lu naqari ay gaay, baa nga bëgg lu neex ay gaay, mën naa yóbbul nit muy wax wax yu rëy wala muy jëf-jëf yu rëy, te bu fekkee anut a gëm ko ay gaay rek la ci jublu, bu boobaa mën naa yàq diineem. Kon lu waay di def it na dëggu ci yow, ndax dëggu ko rek moo ci am solo. Waaye bëgg lu neex nit ñi ak bañ lu leen naqari loolu bëriwul solo.
Dàkk bëggu Yàlla rek ak goog sëriñ bi mooy li jëriñ nit. Gis nga kon xulu suñu borom jëm boppam moo ko dàq, waaye suñu borom jëm boppam moo ko ŋàññi. Bu ko defee nag ñenn ñi nga xam ne dañuy attaqué ñi nga xam ne dañ naan ñun ñooy kennal sëriñ bi, di wéetal sëriñ bi, di ber sëriñ bi, dañ leen di jàpp ñoo xam ne kat dañoo topp seen pas-pas ba far ëppal, ba far jël nag baat yoo xam ni day mel ne Yàlla rek moo ko yàlloo, ñu di ko yàllale mbindeef. Ngir lan? Baatub kenn dañ cey dégg turu Yàlla bii di alwaaxidu ak al ahadu. Te wa ilahukumu ilahun waaxidun laa ilaha illa huwa arrahmanu rahim. Loolu alxuraan wax. Xul innama huwa ilahun waaxidun wa innani bari'un mimma tushrikuun. Gis nga kon Yàlla moom waaxid mooy waaxid, mooy kenn ki. Niki noonu yi mooy ahad. Xul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Waaxid ak ahad yépp li muy firi mooy kenn ki rek, donte na nin doonee kenn du benn. Waaxidiya ahadiya ko sut, waaye waxtaane loolu xaju fi. Waaye loolu lépp li muy firi rek mooy wéetal Yàlla ak kennal ko, Yàlla wéetal boppam ak kennal boppam. Day mel ne kon baatu wéetal ak kennal bu ko Yàlla yàlloo Yàlla la ko boppam, suñ déggee ñu tudd baat yooyu mel ni ku ko jëmale ci sëriñ bi, dañuy defee ne dañoo jël place bi Yàlla di ko jox nit. Loolu mooy waral na dañ leen di jàppe nu ëppal, jàppale ñuy xulu, bu ko defee ne coow li na kur ndekete yoo nan ko déggee sax ak na mu demee du benn. Waaye nan jàpp ne noonu la ko gaa yi defee ak nin ko defee du benn. Foofa xulu amu fa, bokkaale amu fa. Léegi nan la demee dëgg-dëgg waxtaan wi dana ko indi, waaye damay bëgg wax rek seen xulu bi ba noppi. Kon gis nga li tax sax ñu leen di attaqué, kon du noonu leen, du bañ leen, waaye dañu bañ ñu saaraan, ndax saaraan kat jigut ab oto, waxuma la ak nag nit muy tarxiis. Boo ko defee nag ñoom it da ngay gis ñuy fayu, muy waa ahlu kennal. Ni ñuy fayoo mooy ñoom it dañuy attaqué ñooñii, ñoom it tudde leen ay baat muy tafrit, naan leen yéen di ngeen a yéesal, ñee dañ leen di ngeen a ëppal, ñoom ñu leen di ngeen a yéesal. Léeg-léeg sax ñu wax ci wax yu gën a rëy yooyu, naan leen gëmu leen sëñ bi, wala pas-pas ngeen fi bëgg a jële, wala nangam ak nangam. Ma jàpp ne it du ñàkk gëm sëñ bi, ah kay, ndax Sëñ Tuubaa moom ki ku ko jébbal boppam nangoo doon ab taalibeem, ñemi su ta wax naan gëmul sëñ bi. Ah kay, gëm nañ sëñ bi, sëñ bi rek lan yaakaar, moom lañ gëm. Ñàkk gi ñàkk a xam tolluwaayu ñi kenn la wéetal ak fan wéer seen yëf ba tax nu jàpp leen ñu ëppal, buñ taxit ñooñu bëgg a fayu ba naan leen gëmu leen seen beeg amu leen pas-pas ak nangam. Ndax tafriit, ndax ki nga naan gëmut ak amul pas-pas ak ku gëm lay bañ ak ku am pas-pas lay bañ, da nga koo jàppe kuy def tafriit. Tafriit nag mooy kuy yéesal, ndax lislaam ni mu bañ a ëppalit noonu la bañ a yéesal. Wa kadalika jaxalnaakumu ummatan wasatan li takunu shuhada ala nnaas wa yakuna rasulu alaykum shahida. Loolu la ñu Alxuraan wax. Seen diine ji maa leen tànn yéen xeetu yonent Yàlla Muhammad, def leen ngeen di xeet wu digg doomu. Maanaam diine bëggul lu ëpp waaye bëggul lu yées, day bëgg lépp tegu ca digg ba rek. Bu ko defee nag tafriit tamit jikko la joo xam ne Yàlla da ko ŋàññi, ŋàññi ñi mu dal, waaye tagg ñi ci mucc. Gis nga Seydina Muusa alayhi salaatu wasalaam bi ko Yàlla booleeg Seydina Haaruna alayhi salaam, yebal leen ca Firawna ak mbooloom, bokk na ci lam leen soññee woon, fa quulaa lahu xawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yaxsa. Bu ngeen demee ni ngeen wax ak moom wax ju nooy, ndax li muy doon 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 yéefar nag, ah kilifa la nag, ndax buur la, te nit ku ne ak na war a waxee ak moom, rawatina kilifa, ndax te lee boog mu mën caa waaroo, mën caa ragale Yàlla dellu ginnaaw. Waaye ñoom ñaar gis nga liñ wax Yàlla, dañ ne ko noo ngi sàkku ci yow ndimbal kat. Mun leen lu tax? Mu ne xaalaa rabbana innana naqaafu ay yafruta alayna aw ay yatqa. Ñun kat yow Yàlla noo ngi lay ñaan nga wallunu, ndax ragal nanu ñu dem fa ñu def ci nun tafriit, nga an yafruta alayna, maanaam nu ñàkk xam li ñuy dox si, ñàkk xam sunu doyo ba tax kat ñu defeek nun nudul noona. Gis nga baat boobu mi ngi jóge ci tafriit rek. Ah mooy ñàkk leen i teggin. Lu koy waral mooy yéesal seen yëf rek. Aw an yatqa, wala ñu jéggi dayoo ci nun, maanaam jaay nu ak bandité. Kon gis nga li Muusa ak Haaruna doon ñaan Yàlla mu mësal leen ci ñoñ Firawna ak Firawna mooy tafrit. Gis nga tafrit kon jikko ju baaxut la. Gis nga sax yonent bi suñu borom dane ko wala tuti man naqfalna qalbahu an zikrina wattabaxa hawaahu wa kaana amruhu furuta. Gis nga bul topp mukk gaa ñi nga xam ne wala ka nga xam ni ab xolam daa sàggan ci fàttaliku Yàlla, daa sàggan ci teewlu Yàlla, mu topp bànneexam ba mu jural ko mbiram doon amruhu furuta, mooy mbir mu yàqu rek. Gis nga tafrit kon day yàq jëf, day yàq mbir, waaw, mooy ak càggan. Bu ko defee nag gis nga suñu borom sax dafa wax yonent bi ne ko koo xam ne sax daa làmboo ak tafrit wala mu di ca dox sax, kooku moytul di taqoo ak moom. Noonu la it la Yàlla tagge ay gaayam yoo xam ne la mu leen tagge mooy nee na tafrit nekku ci ñoom. Gis nga tafrit nekku ci ñoom, nga xam ne da leen a tagge loolu. Wa huwa alqaahiru fawqa ibaadihi Wa yursilu alaykum xafasatan xatta isa jaa ahadakumul mawtu tawaffathu rusuluna wa hum laa yufarrituun. Nun Yàlla kat nooy ñi not ci kaw sunu jaam ñi, ñoo nekk ci kaw ñépp. Waaye ñun Yàlla ñooy yebal ci kaw sunu jaam ñi ak wattu. Waaye suñ demee ba seenu dig jot, nooy yebal sunuy ndaw ñu faat si leen. Sunu ndaw yooyu yéen ñuy liggéeyloo yooya, na ngeen xam ne ñooña kat sàgganunu ci mel ni mbir. Laa yufarrituuna mooy amuñu tafrit. Gis nga malakal mawti du la jëppi mukk ba nga war a dee une heure mu rey la midi, waaye du la sopp mukk itam ba nga war a dee une heure mu yokkal la ba 2 heures. Déedéet. Laa yastaaxiruuna saaxa wala yastaqdimuun. Lu tax? Suñu borom neen daa mucc ci tafrit rek, mooy moom du ëppal du yéesal, ca digg ba rek len lu nekk dama ko war a defee rek. Gis nga kon Yàlla ni mu ŋàññee xulu noonu la ŋàññee tafrit. Moo tax waa ahlu kenn bi leen gaa yi ne yéen ci xulu ngeen ne di ngeen ëppal, yaa ngi dégg, ñoom it ñu daal leen di delloo ba neen yéen ci tafrit ngeen nekk, di ngeen amu leen tolluwaay, amu leen pas-pas, amu leen tolluwaay. Nekk de ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk li muy wax moroomam xuloo ko indi rek, waaye waa ahlu kenn fan nekk wér na, ña leen di attaqué it fan nekk wér na, ñoom ñaar ñëpp nekk ci dëgg waaye dañoo déggoowut. Léegi nag li tax déggoowunu mooy dañoo réeroo, te réeroo amul ñàkk waxtaan am. Kon tey ji damaa bëgg nu àndandoo waxtaan nag ci kennal Sëriñ Tuubaa ak wéetal ko ak ber ko, ban xam ni ñi attaqué ñi koy def ngir ragal ni dugg nañ ci xulu wala ci bokkaale dugg nu ca. Waaye itam ñoom it buñ delloo gaaye wax ja ba naan la yéen amu leen pas-pas, ah kay am nañ tolluwaay, waaye kenn ku ne nag ak fa la sëriñ bi yamale, waaye kenn ku ci nekk it ak fa la sëriñ bi tollale. Te nag yonent bi moo ne woon nahnu mahasiral anbiyaa yi amarana bi an nunassila naasa ala manasilihim, beneen riwaaya na ala haddin huqulihim. Ñun yonent yëpp sax Yàlla dañoo digaloon nit ñi kenn ku ci nekk ñuy wax ak yow kem sa tolluwaay, ñu lay wàcc ci kem sa wàccuwaay. Moo tax kenn ku ne it ak fa la sëñ bi tollale ci boppam. Loolu Sëñ Moodu Muntaxa di wax naan sëñ bi moom am na fulla, noo ko def rek mu def la ni, wala noo ko jàppee rek mu jàppale ni. Loolu mooy war ni tolluwaay yi bokkunu rek, waaye ñoom ñëpp nag ñoo nekk sëñ bi, bu kenn génne kenn. Loolu nag laa bëggoon nu waxtaane ko. Gis nga nag xulwu moom yi muy ëppal ak tafriid moom yi muy yéesal, ñaar yooyu yëpp ni ko Alxuraan ŋàññee noonu la ko sunna ŋàññee. Gis nga boo demee ci addis boo xam daanaka mutawaatir la moom, mooy saxaaba yëpp nettali nañ ko, wala muhaddisoona yëpp nettali nañ ko, wala la ci ëpp. Wax na ne yonent bi nee na iqra'ul qur'ana waxmaloo bi wala taxloo bi wala tajfu anhu wala taxkuloo bi wala tastaksiroo bi, muy hadisun saxiix. Waaye gis nga ca biir hadiis ba dañ ko fekk wala taxloo bi, jàng leen Alxuraan te di ko jëfee, waaye bu leen ci ëppal. Waaw, ëppal nag mooy di wax lu ëpp baa ngay def lu ëpp loo xam ne bëggi wuñ ko noonu. Léeg-léeg nag waa kennal ñu jiiñ leen loolu, léeg-léeg ñoom ñu fayu ci ñi leen ko jiiñ, jiiñ leen ñuy yéesal. Ma leen di xamal na ñaar yëpp benn nekku ci. Bu ko defee nag léeg-léeg itam ñii wax naan kennal ëpp naa wax ak wéetal, ndax loolu yi fi Yàlla la, dañuy dawal nit ñi ak bokkaale. Te bokkaale itam ki la koy dawal na nga xam ne du som noonu, kooku dalaa yéene jàmm, ndax bokkaale baaxut. Ndax suñu borom dafa li mu ci wax dafa leer: inna Allaha laa yaxfiru an yushraka bi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha wa man yushrik billah faqad dala dalalan bahida faqad iftara isman xasima inna shirka la zulmun xasim. Man Yàlla kat dinaa jéggale bàkkaar yépp ci lu dul tuub ba mu des bokkaale. Bokkaale ku ko def tu tuuboo ko du ma la ko jéggal mukk, ndax loolu la ko Sëñ Tuubaa firee. Daane ndax bokkaale yëmutul rek ci bàkkaar, waaye tooñ la gu mag a mag a mag. Kon suñu borom moom moo bañ bokkaale. Ki lay dawal bokkaale kooku du sam noonu, ndax kooku daa bañ sa dara yàqu rek. Ndax bokkaale bokk na ci ay effets yi muy def, day yàq jëf yu baax yi nga jot def yépp. La in ashrakta la yahbatanna xamaluka wala takunanna minal xaasiriin, ba nopp dalay boole ci ñi perte. Ki la yéenewu say jëf yàqu nag, yéenewu la nga bokk ñi perte, mënoo ko jàpp lu sab soppe. Kon dawal ki lay dawal bokkaale bu ko def noonu. Moo tax waa ahlu kenn lit mën naaw sax noonu buñ def noonu ñi nga xam ni danoo déggewut fi ñuy defee ba tax rek nu waxee ni nu waxee nan noo xam ne rek ñëpp a bokk benn lan, waaye déggoo amagul. Ma bëggoon tey nu waxtaane ko nag. Bu ko defee moo tax Sëñ Tuubaa itam ki lay bañal bokkaale daa bëgg nga bokk ci Sëñ Tuubaa. Lu tax? Mooy Sëñ Tuubaa ku laal dara ci bokkaale doo bokk ci daraam, ndax loolu da ko bind. Moo tax yaa man lahu kulli bila musharaka, yaa man waqaani mushrikan wa mushrika. Yow Yàlla jébbal naa la sama lépp ba nga nangul ma sama lépp. Axtaytuhu kulliyati wa xabila kulliyati, gis nga, wa rabbi xabila wa humuri taqabala. Nga xam ne jox naa la sama lépp waaye nangul nga ma sama lépp, waaye sama lépp loolu ma la jox, axtaytuhu kulliyati wa xabila kulliyati wa humuri taqabala, mooy dafa àndut ak benn bokkaale. Yëmm ca waaye yow Yàlla fegal nga ma képp kuy bokkaale, moo xam muy góor moo xam muy jigéen. Ndekete képp koo xam ne bàyyeegul bokkaale, moo xam muy góor moo xam muy jigéen, bu bëggee tudd taalibe Sëñ Tuubaa yi da koo tudd, waaye sëñ bi nangulu ko dëgg-dëgg, ndax sëñ bi nee na doo bokk ci biiram Te laal dara ci bokkaale. Lam yanhu nii li jihati man ashraku walaysa yanhu li jihaati sharaku. Musuma jublu te duma jublu mukk képp koo xam ne laal nga dara ci ak bokkaale. Ki sama wàll du ca jëm mukk képp koo xam ne làmboo nga ak bokkaale. Kon pour nga doon taalibe Sëriñ Tuubaa bu dëggal mooy da ngay set ci lépp loo xam ne laal na ci xeetu bokkaale. Yaa ngi dégg? Dégg nga sax ca muxaddimaat ba nam ko waxee, nga xam ne fa la gën a leerati: katabtu wa kulli faaraxa zanba wa shirka. Gis nga, wa shirka, nga xam ne foofu dafa wax ni sama lépp bind naa, man Sëriñ Tuubaa ne sama lépp tàqalikoo na ak bàkkaar, tàqalikoo na ak bokkaale, tàqalikoo na ak bàkkaar, tàqalikoo na ak bokkaale. La si bihtahu tarka. Gis nga, daal di wax ni kalaami wa niyaati wa fii li tawajjahat ilaa man lahu kaffaani zu a durra wa sakka, ilaa man kaffaani suu a wa durra wa sakka. Foofu boo xoolee jumla gi sax ni ko sëñ bi tëggee, ngay xam ne dafa boole jumlatul fihliya ak jumlatul ismiya. Ndax katabtu bind naa, loo bind? Mu ne wa kulli sama lépp faaraqa tàqalikoo na azanba bàkkaar wa sirka ak bokkaale. Jumlatul fihliya la, waaye jumlatul fihliya mooy fexal faahil maf'ul bihi. Waaye fexal ak faahil maf'ul bihi foo gisee ñu tëgg ko, su fekkee ni dañoo jiital fexal ja dog caa teg faahil ja, dañ koy tudd, dañ koy boo koy lixraab da nga naan fexal faahil maf'ul bihi. Waaye su fekkee dañoo jiital faahil ja ca fexal ja, faahil ja dootoo ko tuddee faahil, waaye mubtada nga koy tuddee. Loolu ñu jàng grammaire xam nañ ko. Bi mu jiitalee kulli doo ko wax faaraxa zanba wa sirka, dootoo wax fexal ak faahil, da nga naan kulli mubtada la, faaraxa zanba mooy xabari kulli, muy fexal jooju ak mafool ji day taxaw taxawaay xabari kulli. Bu ko defee wa shirka gi day daal di ñëw taxaw xaatiful wa maxtuuf. Ndax fexal ak faahil ak mafoolun bihi, soo jiitalee fexal teg ca faahil teg ca mafoolun bihi, noonu lañ koy lixraabe. Waaye soo jiitalee faahil ja rek, boobaa mubtada lañ koy firee. Bu ko defee fexal ja ak mafoolun bihi ja moom la ñuy def xabar ja. Waaye gis nga jumlatul fi'liya boobu yi la ko yeggale mooy jumlatul ismiya bi, mooy kalaami wa niyaati wa fi'li tawajjahat, mooy samay wax, samay jëf ak samay yéene, loolu lépp set na wicc ci bokkaale. Wa kulli ak sama lépp. Kon taalibe yi dugg nañu. Kon kenn mënta bokk ci Sëriñ Tuubaa dëgg dëgg ak bokk ba noppi di laal dara ci bokkaale. Kon ki nga xam ne nag li nga xam ne dafa jàpp ne ku ci suubu mën ngaa laal ci bokkaale, wala ku koy def baa nga di ko wax mën na laa dugal ci bokkaale, koo kii kam yi bañal loolee, koo kii waratu koo def ab noon, waaye da ko war a jàppe sax ab soppi, xam ne kooku ko bëgg. Léegi nag ma bëgg laa wax ni la kennal Sëriñ Tuubaa ak wéetal Sëriñ Tuubaa ak ber Sëriñ Tuubaa du ak bokkaale, du wax ju ëpp, du wax ju jéggi dayoo. Lu jaadu la, lu dëppoo la ak tawhiid, lu dëppoo la ak alxuraan, lu dëppoo la ak sunna. Képp koo xam ne yaa ngi wedde ñi koy def ak ñi koy taxawee ak ñi koy dund, daa fekk ne dangaa déggoowut ak ñoom ba xam fan ko lal ak fan ko teg. Su fekkee nag laa wax pas-pas bii may bëgg a waxtaani, te pas-pas boobu xam-xam bii gunge ko, képp ko koy def ku ne foofu nga ko teg, na nga xam ne li ngay def alxuraan la, sunna la, tawhiid la. Ndax it nag pas-pas baax na lool, waaye pas-pas li muy baax baax bu ko xam-xam gunge wut du bari njariñ. Innal fawaida halal haqaidi. Gis nga yonent bi, suñu borom dane ko bi ma bëggee sa pas-pas dëgër, mu ne ko ah, mu ne ko dama ko fondement yi xam-xam, xam-xam laa def téye yi ko téye ngir mu dëgër. Looloo tax yonent yi la jiitu woon seeni jaar-jaar ak seeni taarix, nga xam ne loolu ab xam-xam la, moom laa sotti ki sab xol ngir dëgërale ko sa pas-pas. Nga dégg ci ne pas-pas xam-xam a koy dëgëral. Wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusuli maa nusabbitu bihi fuaadaka wa jaaka fi haasihi alhaq wa mawhisatun wa zikra lil muminin. Loolu la ko Yàlla wax. Gis ngeen waxaat na ko faneen na ko waxaalu lawlaa nussila haasa alquranu jumlatan wahida. Lu tax? Kadalika li nusabbita bihi fuaadaka wa rattalnaahu tartila. Kon pas-pas xam-xam moo koy dëgëral. Waaw, te jaar-jaari yonente yi ab xam-xam la. Loolu Alxuraan wax na ko di fala naqussanna alayhim lu mu ko teg bi hilmin wa ma kunna xaibin. Moo tax bu fekkee ne da ngaa yor pas-pas te ab xam-xam gunge ko, mooy waral booy def dara ñu tudd ngay jéem a kennal Sëriñ Tuubaa wala nga koy jéem a wéetal. Bu ay gaay yi jógee fee yor ñaari aaya ak benn addis, buñ la yuuxoo ne la yaa ngi ci bokkaale, tuub, da ngay jël say bagage daw. Li ko waral mooy lan? Li nga doon def xëy na pas-pas la, waaye xam-xam da ko téewut. Ma bëgg laa xamal ne lii ma koy bëgg a waxee, su fekkee pas-pas bii moo ànd xam-xam bii ci képp ku koy def, na nga xam ne li ngay def du bokkaale, du xulu, du ëppal, du jéggi dayo, waaye non seulement sax far tawhiid la, l'islam la, wéetal Yàlla la. Ok, loolu laa bëgg a leeral. Léegi nag bala maa ñëw ci leeral ko yi, damaa bëgg njëkk a wax ni it bokkaale yi réeréwuma ko, alhamdulilah, am na lu ma ci xam. Ndax bokkaale ñetti xeet la ci ahlu tawhiid. Boo demee ji jàng tawhiid, ahlu tawhiid dañ lay wax ni la bokkaale ñetti xeet la. Mooy li ñu tuddee ashirkul akbar, ak li ñu tuddee ashirkul ashqar, ak li ñu tuddee ashirkul awsat wala ashirkul waasita. Ashirkul akbar moom mooy bokkaale gu mag gi.
Sirkul asqar mooy bokkaale gu ndaw gi. Sirkul awsat wala wasita mooy bokkaale gi nekk digg bi, digg doomu gi. Gi nekk digg bi nag day doxee ñaari tànk. Léeg-léeg mu dox ba xaw a dugg ci gu mag gi, léeg-léeg mu dox ba xaw a dugg ci gu ndaw gi, day bàggante. Bokkaale gu mag gi mooy gan, loolu moom neex naa définir, ñépp a ko xam. Mooy weddi Yàlla di jaamu laneen lu dul Yàlla, baa ngay jaamu keneen ku dul Yàlla, wala xiyaasu billaahi taala. Loolu la yéefar yi nee woon. Ba tey ji ko bokk ak ñoom pas-pas ci loolu ngay ne. Looloo fi indi yonente bi fi mus a ñëw, mooy fexe ba nit ñi bàyyee jaamu lu dul Yàlla ak ku dul Yàlla te jaamu Yàlla, ndax Yàlla dong nag mooy Yàlla, du ñaar du ñett. Wa laqad baxasnaa fi kulli ummatin rasulan an nuhbudullaha wajtanibu taaquuta fa minhum man hadallahu wa minhum man xaqat alayhi dalala fasiru fil ardi fanzuru kayfa kaana xaaqibatul mukassibin. Looloo fi indi yonente yépp. Xeet wu ne yónnee naa ab yonent, lu tax? Pour ñu soññ leen ci nu jaamu Yàlla mais Yàlla te moytoo jaamu leneen lu dul Yàlla. Bon, bokkaale gu mag gi moom mooy googu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu dikkee, gis nga ko, discours bu leer la wax. Xul inni umirtu an nahbudallaha muxlisan lahu diin wa umirtu li an akuna awwalal muslimin. Xul inni axaafu in hasaytu rabbi hasaaba yawmin hasim. Xul lillaha ahbudu muxlisan lahu diini fahbudu ma sihtum min dunihi. Qul inna alxaasirina allasina xasiru anfusahum wa ahlihim yawma alxiyaamati ala dalika huwa alxusraanul mubin. Gis nga liñ ma digal ne ma wax ko, moom laay wax mu leer naññi. Mooy man kat dañ maa digal ma jaamu Yàlla te sellal ko ci diine jii di diine lislaam te ànd koog yéen ak képp ku ko nangu. Waaye dañ maa digal ma moytoo mooy Yàlla te ànd koog yéen ak képp ku ma nangul ñu moytu ko. Waaye suñu borom nee na nag moom rek kay Yàlla te moom lañu war a jaamu. Ku ko gëm boo ko jaamoo jariñu, ku ko gëmul nag jaamu laneen loola soob, waaye laneen loo jaamu tam soob la, na nga xam ne ëllëg yaa ak moom danañ leen boole duma te it da ngeen di perte. Loolu daal di leer. Xul, gis nga, qul inni nuhiitu an nahbuda allasina tad'uuna min dunillahi lamma jaani albayinatu min rabbi wa umirtu an nuslima li rabbil alamin. Comme leer na. Kon ashirkul akbar mooy weddi Yàlla wal xiyaasu billahi, di jaamu laneen lu dul Yàlla ak di jaamu keneen ku dul Yàlla. Kenn ku ne xam ne nag googu bokkaale moom ñii kenn la Sëriñ Tuubaa ak di ko wéetal, kenn ñemewu leen cee dugal. Ndax ñoom xam ngeen ne Yàlla lan def Yàlla, yonent bi alayhi salaatu wasalaam it lañ xam ne mooy yonentu suñu borom bi, Sëriñ Tuubaa lan doxale seen digg ak moom, yaakaar ko. Kon ñooñu xam nga loolu moom mucc nañ ci. Li tax man la yiddu ak bokkaale mooy ñaareelu xaaju bokkaale gi mooy shirkul asqar. Shirkul asqar mooy lan? Mooy ki nga xam ne moom xam na ni Yàllaa Yàlla, Yàlla it la jàppe Yàlla te du jaamu ko dut Yàlla. Waaye ci biir jaamu gi muy jaamu Yàlla da caa bàyyiwaaleel ab cër keneen ku dut Yàlla wala laneen lu dut Yàlla. Te suñ borom loolu da ko tere. Fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyaxmal xamalan saalihan wala yushriku bi ibadati rabbihi ahada. Képp ku mu wóor ni da nga dajeeg sa borom, na nga góorgóorlu ci jëf-jëf ju sell. Mu mel ne dañ ne ko luy jëf ju sell mooy mu ni bu leen bokkaaleeg seen jaamu gi ngeen di jaamu seen borom ak kenn baa lenn. Gis nga foofu bi ibaadati rabbihi la Alxuraan wax, bu leen bokkaale ci jaamu seen borom. Kon xam na ne ñi muy waxal Yàlla lañ jàppe seen borom te moom la ñuy jaamu, waaye mun leen ci biir jaamu ga nag bu leen ci bokkaale kenn ak Yàlla. Yaa ngi dégg? Loolu mooy lan? Mooy lu mel ni ngay jaamu Yàlla ba noppi di ki sóoraale nit ñi. Ci misaal mooy ngistal, bëgg nga nit ñi naw la, wala nit ñi ne sa waaye ka baax, sa waaye mën a jaamu Yàlla. Yaa ngi dégg? Wala boog ñu lay tagg. Bu boobaa kon dugalaale nga ci jaamu gi nit, wala dugalaale nga ci bëgg aw tagg wala bëgg daraja. Kon bu boobaa boole nga ci biir jaamu gi keneen ku dul Yàlla baa leneen lu dul Yàlla. Moo tax nga dégg Alxuraan di wax naan yuraa'uuna annaasa wala yaskuruuna Allaha illa qalila, ak di wax allazina hum yuraa'uuna wa yamnahuuna almaahuun. Jamono jooje mooy da nga caa bàyyi wàllil ab cër nit ñi, bàyyi yeneen, bàyyi yeneen, ba yu ni nuru. Bu boobaa nag bokkaale gu ndaw lañ koy tudde, ndax loolu nga ci rax. Xaarifoona billaah yi nga xam ne sax seen nufa dafa kawe, waaye nag ñoom nag ci nufa bu kawe la ñuy waxee, ndax sayyi'atul muqarrabiina hasanatul abraar, ña jege Yàlla la ñuy tudde ñaawteef, ña ca yëggul aw yiw la ci ñoom. Ñoom sax àgg nañ ci ba ci ne kiy jaamu Yàlla sax ngir bëgg Yàlla faye ko àjjana, baa muy moytu ndig tere Yàlla yi sax ngir bëgg Yàlla musal ko ci sawara sax, ñoom dañ ko dugal ci bokkaale gu ndaw, ndax kooka jaamu ga da caa dugal kaneen baa la neen lu dul Yàlla, ndax àjjana mbindeefum Yàlla la, sawara mbindeefum Yàlla la. Comme jaamoo gi nag boole na leen ci, wutal leen ci àq rek, pour ñoom sax moom dugg na ci sirkul asqar. Loola nag tolluwaay bu kawe la sax nag. Waaye li ma bëgg a wax rek mooy sirkul asqar kon Mooy ki nga xam ne yëg na ne Yàllaa Yàlla te moom lay jaamu, waaye ci biir jaama ga bàyyi waaleel na ci ab cër laneen lu dul Yàlla ba keneen ko dul Yàlla. Sirkul waasita nag wala awsat muy bi ci digg bi, mooy ki nga xam ne xam na ne Yàllaa Yàlla dëgg la, jaama gi muy jaamu Yàlla itam boolewu ci keneen ak leneen ci Yàlla, waaye moom daa jël lu Yàlla yàlloo ba place bu Yàlla yàlloo mu teg fa mbindeef. Foofu sax daanaka ñu bari ñuy jam way kennal ñi ak way wéetal ñi, foofu lañ ko gën a jëmale. Waaw, mooy ku jël palaasub Yàlla wala melo woo xam ne Yàlla dong nga ko yàlloo, wala barab boo xam ne Yàlla dong nga ko yàlloo, wala jëf joo xam ne Yàlla dong nga ko yàlloo, mu Yàlla la ko mbindeef, loolu la ñu tuddee sirkul waasita. Mën naa yegg nag ba yóbbu ko ci sirkul akbar, mën naa wàññi degere yem ci sirkul asxar, mën naa nekk digg bi it, boobu la ñu tuddee sirkul waasita. Loolu it suñu borom da ko tere. Bi muy teg suut Isra dafa wax ne wa qul alhamdulillahi allasi lam yattaqis walada walam yakun lahu sharikun fil mulki walam yakun lahu waliyun min azulli wa kabbirhu takbira. Yow yonente bi waxal ni ak cant ñeel na sama borom Yàlla mi nga xam ni amul doom te du ko am mukk, waaye mooy Yàlla mi nga xam ni lim moom bokkaaliwu ko kenn, lim yàlloo ci aw turam, lim yàlloo ci ay jëfam, lim yàlloo ci ay meloom, waaye lim yàlloo ci jëmmam ja, loola amul kenn kum ca bokkaaleel dara. Walam yakun lahu sharikun fil mulki walam yakun lahu waliyyun mina zulli, kilifa gim doon it bokkaaliwu ko kenn te mooy kilifa ñépp. Kon wa kabbirhu takbira, di leen ko màggal te di ko kàbbar. Kooki nag moom la ñu tuddee sirkul awsat wala sirkul waasita. Ñetti bokkaali yii rek moo am. Man nag maa la bëgg a yëgal ne kennal Sëriñ Tuubaa ak wéetal Sëriñ Tuubaa laalul benn ci yii. Kon ma yëgal la ni ñii kennal Sëriñ Tuubaa ak di wéetal Sëriñ Tuubaa ak di ber Sëriñ Tuubaa, ñooñu benn bokkaale wunu, ñaareel ba mooy ëppalunu, xulwuwunu, defuñu lu jéggi dayoo. Waaye non seulement sax nag ma la yëgalee li ñuy def Alxuraan ju leer la, sunna su leer la, tawhiid ju leer la. Su fekkee ni pas-pas bii may bëgg a wax ak xam-xam bii ko gunge ci lañ ko teg, foofu yi da nga xam ne nii ma la ko firi lañ noonu la demee. Léegi nag lu tax kon gaa yi jàpp leen koy bokkaale, lu tax kon gaa yi jàpp leen ñu ëppal, mooy nin defee la gaa yi xameewul, ndax foofu ak déggoo dafa amul. Ndax bu nee kennal sa xel dem ci allahu wahidun, sa xel dem ci allahu ahad. Bu nee wéetal sa xel dem ci huwal fardu, Yàlla mooy aji wéet ji, huwal munfarid, Yàlla mooy aji wéet ji, melo la ci moom. Borom xam-xam sax doon nañ laaj, doon nañ sikk sàkk naan fardu ci turu Yàlla yi la am déet ak bokku ca, waaye la mujj wér mooy fardu ci turu Yàlla yi la. Imaamul Bayhaqi andi na addis bu leer boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci ni mu daan wooyee Yàlla turu fardu. Daanaka wax ne ko annaka fardun ahadun samadun ci biir ñaanam. Loolu boo demee ci tiir ba imaam Bayhaqi tuddi al asmaa wa shifaat lil Bayhaqi, da nga ca fekk addis boobu yi. Kon fardu turu Yàlla la. Léegi ki naan wéetal Sëñ Tuubaa nag, waa ji bu ko déggee xelam dem ci al fardu muy turu Yàlla, muy wax kennal xelam dem ci alwaahidu ak al ahadu muy turu Yàlla, moom day daal di jàpp ne daa jël nag kon lu Yàlla yàlloo mu di ko jiima Yàlla ne kum jàppe mbindeef wala kum jàppe nit. Xam nga boobaa moom kon balance bi mu ko attee rek da koy daal di mën a dugal foofu, daal ne ah ëppal ñëw na. Waaw, bu dee ak ñàkk xam la ba leen ko, bu dee ak xam la nag ah loolu mën naa tudd sax la neen. Xam noonu la koy firee, ndekete déedéet demewut noonu. Ana nu mu demee? Mooy suñ borom jëm boppam ci Alxuraan dana jël tur woo xam ne moom dong moo ko yàlloo, ak melo woo xam ne moom dong moo ko yàlloo, ba noppi mu wëlbati ko di ko joxañ ci mbindeef. Bu boobaa kon loo fa war a jéem a xam mooy foofu dafay def li ñu tuddee tajalli. Te lii may bëgg a wax nag, xam-xam bii obligation la moom, képp ku bokk ci tarix la da nga ko war a xam, ndax mooy xam-xamu tasawuf. Tasawuf moom kuy jullit ku ne sax boo xamee luy tasawuf xam tasawuf war na la, waaye rawatina nag ku ñuy tudde nga bokk ci tarixa, muy nun murid yi, muy Tiijaan yi, muy xaadir yi, muy laayeen yi, muy sëlsëli yi ak dabaax yi, ak képp koo xam ne dangaa amub sëriñ ci yoonu Yàlla, yow moom dangaa nekk ci yoonu tasawuf. Boo nekkee ci aw yoon nag war ngaa xam yoon woowee yan fondement ko téye ak ci ban xam-xam la lalu. Te ñun ci xam-xam tasawuf la nekk. Mën noo nekk ci tasawuf nag ñi xamut tasawuf di attaqué li nekk, te ñun ñi ki nekk duñ ko jéem a xam. Xam nga loolu problème bu rëy la boo xam ne lu mat a seet la, nan ko jéem a xam. Te yoon wi di yoonu murit nga xam ne ñii kenn la Sëriñ Tuubaa ak di ko wéetal ci lanu ne, ñi leen di attaqué yi ci leen njëkk ne, ñeneen ña cay wàll si dog cee wàllu si. Waxuma nag ni ñi leen di attaqué du rek ñu ne ci yoon wi, waaye nag da ci yoon wi la njëkkee. Ñooñu ñëpp dañoo maasa war a jéem a xam lu yoon lim lalu. Ndax Sëriñ Tuubaa jëm boppam laaj yi ko gouverneur général laajoon bu Ndar muy fukki laaj ak ñaar, ba ca jiitu bokk na ci sa yoon wi ci lan nga ko sos. Waaye ba ko sin bii tontu dégg nga ko, dañu ko assa tariqata al imaanu bi tawhiidi Wal islaamu bil fiqhi wal ihsaanu bit tasawufi. Yoon wi maa ngi ko sos ci gëm Yàlla gu lalu ci tawhiid ak lislaam ju lalu ci fiq, waaye ak ihsaan rafetal gu lalu ci tasawuf. Kon yoon wi ay fondement am da caa bokk tasawuf, donte sëñ bi moom li mu doon kenn xamu ko. Yaa ngi dégg? Kon yow mi ci nekk da ngaa war a xam xam-xam tasawuf. Léegi nag turu Yàlla yàlloo ak melawu Yàlla yàlloo, mu mel ne da ngay njëkk a gis léeg-léeg suñ boroom joxoñ ko ci nit. Foofu noo koy déggee? Suñ boroom day def lu ñu tuddee at-tajalli. Tajalli nag ñeenti xaaj la. Ñi jàng tasawuf ñëpp xam nañ lii, te ku bokk ci yoon da ngaa war a xam lii, ndax ci yoon tasawuf nga ne. Daa am suñ boroom li muy tuddee at-tajalli bil fihli, am lu tudd at-tajalli bil sifa, am la tudd at-tajalli bil ism bil asma, am la tudd at-tajalli bil daat. Suñ borom dana def tajalli muy feeñal mbiram bil fihli, maanaam jël jëf joo xam ne moom dong moo ko yàlloo, te jëf jooju day wane Yàlla ak Yàlla ji, mu feeñal ko ci am mbindeefam. Jamono joojee nag feeñal gi mu ko feeñal ci mbindeefam firiwut ne mbindeef ma day Yàlla, déedéet, ndax mbindeef mënta doon Yàlla. Firiwut ne it da ngay jàpp mbindeef ma Yàlla, déedéet, kenn wërta jàpp Yàlla kudut Yàlla. Waaye li muy firi mooy jamono joojee Yàlla mooy feeñal kàttanam ca kooka. Bàkk ga ngay bàkk jëf joojee ca mbindeef ma firiwut bàkk mbindeef ma. Li muy firi bàkk Yàlla ca mbindeef ma lay firi. Pas-pas bii moo mat a xam. Maanaam kii kennal Sëñ Tuubaa, kennalu Sëñ Tuubaa nekk xaqiiqatan, naka la lu muy def day kennal Yàlla ci Sëñ Tuubaa, day wéetal Yàlla ci Sëñ Tuubaa, waaye day ber Yàlla ci Sëñ Tuubaa, ndax man-man Yàlla ak kàttanam moo fa manifesté wu. Loolu dafa mat a xam. Dinaa la jox nag exemple yépp nag ci Alxuraan ak sunna nag moom, ndax mooy laytaay wi nag. Waaye dama lay njëkk a wax luy tajjali yooyu ba noppi. Kon dana feeñal jëfam jum yàlloo moom Yàlla, te ku dul moom yelluwu ko, te day wane yàllaam ji ci mbindeefam. Dina ñëw ci Alxuraan. Waaye dana feeñal it aw meloom, mooy sifa, melo woo xam ne Yàlla dong nga ko yàlloo, te ku dul Yàlla yelluwu ko. Suñu borom dana jël melo woowu yi manifesté ko ci mbindeef. Jamono jooju firiwut ne mbindeef ma day Yàlla, déedéet, diisul jàpp mbindeef ma Yàlla itam, déedéet. Waaye jamono joojee loolee boo ko màggalee ca mbindeef ma baa nga ko fay tudde, mi ngi mel ni nga di ko màggal ci Yàlla ak di ko fa tudd, ndax moom defu ko boppam, amalu ko Yàlla, du ca dara. Dina ko defit atajli bil asmaa, muy aw turam it, dana jël turuwum yàlloo moom dong mu feeñal ko ci mbindeefam. Yaa ngi dégg? Waaye ba gën a kaweete nag mooy tajli bi daati, mooy loolu moom mooy bu kawee baa kawee ba, te yooyu dana feeñ ci Alxuraan, dana feeñ ci sunna. Bu ko defee ne yow mi nga xam ne nag xàmmewoo lii, foo gisee jëf joo xam ne Yàlla dong ko yàlloo, wala tur woo xam ne Yàlla dong ko yàlloo, wala melo woo xam ne Yàlla dong ko yàlloo, nga dégg ku ko tudd tudd mbindeef, boo moytu nga ni tuug, fekk ki koy def bu fekkee ni pas-pas bii ak xam-xam bii moo ko gungee, li muy def dara nekku ci, yow moom yaa xamut li muy def. Kon li ma toon a lijjanti mooy jéem a xool yow sag dégg, waaye moom la muy def amul gàllankoor, amul sikk. Kon sag dégg feebar, yow lañ, yow yaa mat a faj jëm boppam. Yaa ngi dégg? Bari na ñuy attaqué way kenn li, ñooñu lañ war a jéem a faj, ndax dañoo am na tawat ju leen dal ju mat a faj nag, ndax lahum qulubun la yafqahuna biha, tawat jooju kum dal sa xol du dégg, wala hum a'yunun la yubsiruna biha, sa bët li muy xool du ko gis de, te xool taxut a gis de. Yaa ngi dégg? Léegi nag yooyu nag day am. Bu ko defee nag dama la ci jox na ay exemple yu leer yoo xam ne Alxuraan jëm boppam moo ko andi. Yaa ngi dégg? Dog laa leeral rek ni Sëñ Tuubaa jëm boppam Yàlla moo feeñal melo kennam ci moom ak melo wéetam ci moom, moo ko berale tam boppam. Murid yi lii ñuy jéem a def muy kennal Sëñ Tuubaa, wéetal Sëñ Tuubaa, defuñu ko ñoom, déedéet. Yàlla jëm boppam moo ko def, te yëmut ci def ko, da koo wax Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa bind ko itam, weddi ko, weddi mbindum Sëñ Tuubaa la. Ñu bari dañuy jéem a défendre Sëñ Tuubaa, di jéem a défendre yoonam bi ba far di ko weddi. Xam nga loolu erreur la. Yaa ngi dégg? Ndax li Yàlla def, yow mi ko nangu kay yaa def tawhiid. Nangu dogalub Yàlla mooy tawhiid di. Yaa ngi dégg? Kon ke bañ dogalub Yàlla mooy safaan ba. Kon yow sax li nga doon bañal waaje muy bokkaale, boo moytu yaa ciy dugg far. Te yooyu day dal nit ñi te dañ ko yëg. Yooyu laa bëgg nu settantal ko. Nan delluwaat ci Alxuraan mi nga xam ne mooy source bu mag bi. Wa nazzalna alayka alkitaaba tibyaanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Téere bi nga xam ne leeral na lépp, bàyyiwu dara. Li ma la wax léegi ne la suñu borom dana feeñal aw turam ci mbindeef, feeñal aw meloom ci mbindeef, feeñal jëfam ci mbindeef, te du tax mbindeef ma génn mbindeef, waaye foofa Yàlla moo fay wane boppam. Loola bàkk fa Yàlla, bàkk fa Yàlla la, bàkk fa mbindeef ma, bàkk fa Yàlla la, waaye du bàkk mbindeef mi. Loolu nag ma indi la ci misaal yu leer, naa ci jox exemple yu bari ci biir Alxuraan nag lay doon ak sunna insha allahu taala. Misaal mu njëkk mi mooy kenn ko ne xam ne ni Yàlla daa bokk ci ay turam yi wane man-manam, di wane kattanam, di wane Yàlla ak Yàlla ji, te mu aaye kenn ku jël loola di ko moomale kenn ku dul moom, te ku ko def dugg ci bokkaale.
Turu raufun ak turu rahimun, turu Yàlla la. Ki ñeewantu mbindeefam yi, ki yërëm mbindeefam yi, kooku Yàlla rek la. Te it da koo wax ci Alxuraan, suuratu Baqara, lu mu wax? Wa maa jaxalna alxiblata allati kunta alayha illa li naxlama man yatabihu rasula mimman yanqalibu ala xaqibayhi wa in kaanat la kabiratan illa ala alladina hada Allah wa ma kaana Allahu li yudiixa imaanakum inna Allaha binnaasi la raufun rahim. Loo dégg di dégg di arab xam ne inna Allaha Yàlla lay firi. Inna xarfa tawkiid la wa nasbin. La raufun binnaasi rahimun binnaasi. Ku ñeewantu nit ñi la, ku yërëm nit ñi la. Kon foofu Yàlla moo moomale boppam turu rauf ak turu rahim. Niki noonu surtout hajji, suñu borom waxaat na ko fa: alam tara anna Allaha saqara lakum ma fil ardi wal fulka tajri fil bahri bi amrihi wa yumsiku samaa an taqaha ala al ardi illa bi ismihi inna Allaha binnaasi la raufun rahim. Nga dafa bàkk boppam. Moo xanaa xooloo leen Yàlla mi nga xam ne moo leen tàggatal juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf, wala moo leen tàggatal li nekk ci biir juróom-ñaari suuf yépp ngeen mën koo jariñoo, te suuf du onk, géej géej jéeri ji kenn mës sa napp aw jën bam ne la bu ma fi nappee. Yàlla nee na yëmu ca, waaye moom suñ borom moom yi loolu lépp mu ngi leen ko tàggatal muy dox ci seenu bëgg-bëgg ci ndigalul Yàlla. Lu tax? Mooy Yàlla daa yërëm nit ñi, daa ñeewantu nit ñi. Kon rauf la jëfandikoo ak rahim. Kon loolu amul sikk sàkk ne melaw Yàlla, amul sikk sàkk ne turu Yàlla. Bismillahi rahmaani sax boo ko jàngee rahim nga ciy teg. Kon loolu kenn wéranteetu ko. Waaye léegi demal ke suuratu Yunus, suñu borom wax ci aaya bu rëy ba: laqad jaakum rasulun min anfusikum xasiisun alayhi maa xanittum xarisun alaykum bil muminina, lu mu ca teg? Raufun rahimun. Même tur wi la indiwaat, même araf yi, même moo yi nga xam ne ku ci indi aw dégg nit yaa ko ci indi, waaye Yàlla wax ko ci. Yonent bi la joxañ ne wàcce naa ab yonent ci yéen, mu jóge ci yéen, yor forme nit ni yéen, muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent boobu ma yónni ci yéen nag, na ngeen xam ni rauf la, rahim la, mooy ku leen ñeewantu la, ku leen yërëm la. Ñaari melokaan yi Yàlla ne woon moom la am ci jaam ñi, moom la solal yonent bi ne moom la am ci jaam ñi. Waaw, foofu kay Yàlla jël na aw turam mel ni ku ko solal mbindeef. Boo ko bëggee firi firi mu rafet kee, da nga naan suñ boroom dafa def tajali, dafa feeñal aw meloom ci mbindeef mi. Bu fekkee jàppe nga yonent bi mbindeef, yaa ngi dégg? Feeñal gam ko fa feeñal nag wanewul lu dul Yàlla ci jëm boppam mooy wane kàttanam foofu, mooy wane dooleem foofu. Kon foofu Yàlla nga fay bàkk, waaye doo fa bàkk mbindeef mi. Loolu moo mat a xàmmee sew-sew boobu yi. Te lii ku ko xamagul ci ay erreur rek ngay dëkk, ak weddi yoo wërta weddi, ak contre ñoo wërta contre. Yaa ngi dégg? Te loolu Alxuraan la, kenn wax ko. Ginnaaw ba kenn ku ci nekk naan maa max naag masalan, waaye loolu dégg nit ñi la, waaye Alxuraan moo ëndu ci ak tàqale. Raufun rahim gi mu Yàlla la woon boppam rek, raufun rahim googi rek la joxoon ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Xam nga kon foofu moom loo leer na. Waaye exemple boobu rek du rey. Ma joxaat la ci yeneen exemple yoo xam ne ñëwaat na ci Alxuraan, yeneen masala ci Yàlla jël aw meloom melal ko ci mbindeef, wala jël aw turam jox ko mbindeef. Nan jël turu Yàlla wii di alxasiis, muy aji tedd ji. Alxasiis, boo jëloon turu Yàlla wii di alxasiis, xam nga alxasiis daa boole ñaar. Alxasiis rek tur la, ismu faahil la, turu Yàlla la, waaye dafa ëmb alxissatu, moo tax mu doon alxasiis, mooy borom sañ-sañ bi, borom tedd nga ji. Xissatu mooy tedd nga, kim nekk ci moom moo tudd aji tedd ji. Sañ-sañ kim nekk ci moom moo tudd borom sañ-sañ bi. Gis nga, ndax melo kam ne ci moom moo tudd melo wa. Kattan kim ne ci moom la ñu wooyee borom kattan. Yaa ngi dégg, borom doole, ndax doole ne ci moom. Kon xissatu mooy li ne ci moom ba tax mu tudd xasiis. Ñaar yëpp ngay jël par benn. Bu dee xasiis, suñu borom moom wax na fu ne ci Alxuraan mooy xasiis, te meloo la woo xam ni kooko Yàlla le ku dul Yàlla bokkaale nga. Gis nga, wala yaxlama Allahu man yansuruhu wa rusuluhu bil xaybi, lu mu ko teg, inna Allaha qawiyyun xasiisun. Kon loolu meloo suñu borom la. Kataballaahu la axlibanna ana wa rusuliya, lu mu ca teg, inna Allaha qawiyyun xasiisun. Gis nga, kon xasiis moom amul kenn koo xam ni mën nga koo doon ku dul Yàlla. Xam nga loolu moom lu leer la, tur Yàlla. Léegi Yàlla moomu na nga xam ne moo ko moomale boppam, muy aw tur ci moom, di aw melo ci moom, mu bokk ci Yàlla Yàlla gi, te mu wax ne walam yakun lahu sharikun fil mulki. Jël dara ci aw meloom nga melale ko ku dul moom, loola ci xeetu bokkaale lay dugg. Waa suñu borom moo ne ci biir Alxuraan nettalil nanu boppam, te bu aayoon xanaa moom du nu ko nettali ci Seydina Yuusufa ak histoire am.
Buur ba ci jëmmi boppam Yàlla tudd ko xasiis. Qaalu yaa ayyuhal xasiisu inna lahu abban sayxan kabira fa xus ahadana makaanahu inna naraka minal muhsinin. Dégg ngeen ko? Dégg nga it soxna buur ba jëm boppam, suñ borom bi muy wax soxna buur ba dafa tudde soxna si Imra, waaye tudde jëkkëri soxna si muy Salixa xasiis la ko tudde. Te yeneen tur yaa ngi fi, Malik ak lu ne ngi fi, waaye xaala timraatil xasiis la wax. Laana xas-xasal xaq anna raawattuhu an nafsi wa innahu la mina saadiqin. Jabari xasiis ja al xasiis. Waa ndax foofu yow boo déggee xasiis fee ci Yàlla, inna rabbaka huwal qawiyyul xasiis, dégg xasiis fee ca buur ba, ndax da ngay daal di jàpp ne xasiis gii mooy xasiis gee? Boo ko defee yow moom yaa amutug dégg. Moo tax bul dégg baatub kennal rek tax sa xel daal dem ci kennu Yàlla ga, mais yow sax noo yabe Yàlla. Moo ne mënoon nga caa am weneen déggin wudul jàpp ne dañoo nar a jël siisub Yàlla da ko jox kenn. Su fekkoon ne yow sax rek wekk nga Yàlla baaba nga am sax dënn bu yaatu. Moo tax nan yaatal dënn yi nag, dënn yi xat na de, nañ ko yaatal dana ci baax. Waaye bu yaatalu dënn yi dara du dugg. Alam nashrah laka sadrak la Yàlla waxoon yonte bi, afa man saraxa llaahu sadrahu lil islaam yi, loolu lan wax ñun itam. Nan yaatal dënn yi, ndax bu dënn yaatuwul boo déggee fee inna rabbaka huwal qawiyyul hasiis, dégg fee yaa ayyuhal hasiis, te nag hasiisu gee ak hasiisu gii ñoo bokk lépp lu ñu di bindee. Alif laam hay ndigal razin yaa razin. Alif ak istixraax gi sax dafa ñëwaale, moom la ahlu bayaan di wooye alif ak istixraax. Benn moom wutaliwu ko. Waaye ndax kon da ngay leen di jàppee benn maxnaa? Déedéet. Moo tax kon kennal gee nga xam ci Yàlla, kennal gii ñu def ci seen bi, loolu rek waroon naa tax nga yaatal sa dënn bañ koo bokkale piri mi. Yaa ngi dégg? Waaye yëmul foofu, waaye xasiis googu nee naa la xissatu kim nekk ci moom, moom la ñu wooye al xasiis. Waaye ci xissatu googu rek suñu borom da cee waxaat. Suñu borom dafa wax ci Alxuraan ni man kaana yuridul xissata fa lillahi l xissatu jamihan. Képp koo xam ne dangaa nam ma am xissa, bu ko wute ji fenn fudul ci Yàlla, ndax fa lillaahi Yàlla dong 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 la ñeel alxissatu ak tedd nga. Alif ak laam dafa ñëw mu istixraaf ba pare mu tekke jamihan, lépp nag laa wax, lépp tedd nga, amul dara lu ca génn, amul dara daray tedd nga lu mbindeef am, tedd nga lépp a ngi ci loxol Yàlla. Fa lillaahi alxissatu moo gën a foor sax fal xissatu lillah. Ñi jàng bayaan xam nañ li may wax, ak ñi xam luqa adab arab bu nee fa lillaahi alhamdu moo gën a rëy mu ni falhamdulillah, bu nee fal xissatu lillah, fa lillaahi alxissatu moo ko gën a rëy, ndax fii da koy gën a wéetal. Fa lillaahi Yàlla dong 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 la ñeel alxissatu tedd nga ja, alif ak laam gi dafa ñëw ba pare da ca mu daal koy defaat tawkiid nag, jamiihan génnewu ci dara rek, lépp tedd nga ci loxol Yàlla dong la ne. Yëmul foofu de, waaye Yàlla sax tëkku na naafiq yi pour wax la ni la bul dégg baatub kenn la Sëriñ Tuubaa wéetal Sëriñ Tuubaa da ngeen gaa yi dañ bokkaale. Déedéet, ngir lan? Sa xel daa den ci baatub ahadoog waahidu ak fardu, nga defe ne dañ ko bëgg a Yàlla le mindeef. Léeg-léeg aw tur Yàlla dana ko amee muy aw turam ba noppi suñu borom wëlbati ko jël tur woowee tudde ko mindeef. Waaye ndax tudde gëm ko tudde mindeef daa tax mindeef ma tooge ca na Yàlla tooge, wala daa tax mindeef ma daal di bëgg a doon nag maanaam adversaire Yàlla? Déedéet, yow moom la sa dégg xat, nan yaatal dégg yi. Maa ngi ci xissatu googu ba tey, Alxuraan ay wax nag. Demal ci suuratu Maida wala suuratu Nisaa, suuratu Nisaa yi suñu borom bi mu tëkku naafiq yi bokk na ci li mu leen tëkkoo: bassiril munaafiqiina bi anna lahum xasaaban alima allazina yattaqisuuna alkafirina awliyaa min duni almuminin ayabtaquuna hindahumul xissata fa inna alxissata lillahi jamiha. Mi ngi ci sa mi ngi ci isbu allahu bala ngaa dugg laa yuhibbu ci ñi nga xam ne ñooy xam isib ak yooyu, ñi nga xam ne saar la ñuy xam, suuratu Nisaa yi la. Suñu borom nee na bokk na ci lim tëkkoo naafiq yi ba tax mën dana leen duma duma yi métti, xasaaban aliman, mooy ñoom danoo jàpp yéefar yi def leen i xarit, te ab jullit fu mu xaritoo ko bu yéefar xam nga ne la leen dugg na ca lu dul dëgg. Waaye bokk na ca it lam leen di tëkkoo, nee na ñoom dañuy sàkku tedd nga ci kaneen ku dul Yàlla, ba tax na loolu sax nee na dana leen ci duma duma yi métti la wax sax. Daal di wëlbati ko ne fa inna def alfa tawkiid, sa dëgg dëgg nag na ngeen xam ne alxissata alif ak laam daa ñëw, tedd nga dëgg lillahi jamihan, Yàlla dong nga ko yor, amul daray tedd nga lu mbindeef mën a yor. Ba noonu mu tëkkoo naafiq yi ci wuti tedd nga ci keneen ku dul Yàlla sax, war nga caa dégg ni keneen ku ko jéem a defi tëkku ga danga ko dugg. Waa lii Yàlla da ko moomale boppam, moomale goo xam ne dugalu ci kenn, te loolu Alxuraan la. Waaye Yàlla mi waxoon loolu moo waxaa ke suutul jumaa ne walillahi lhissatu Wali rasulihi walil muminin walakinna al munafiqina la ya'lamun. Waaye léegi nooy déggee lii? Su fekkee sa dënn yaatuwut, wala su fekkee amoo xam-xamu tasawuf, wala bu fekkee ni amoo ak ràññee, nooy déggee lii? Léegi nag walillaahi, Yàlla dong la ñeel ba tey alhissatu tedd nga, waaye wali rasulihi akub yonentam ñeel na ko, walil muminina ñeelaale na it way gëm ñi muy jullit ñi. Léegi fii dani tedd nga Yàlla rek la ñeel ak yonentam bi ak jullit ñi. Waaw, ndax kon da nga naan Yàlla daa séddoo meloom wii ak yonent bi ak jullit ñi? Déedéet. Wala da nga naan da cee far yam ak ñoom ñu doon ay moroom? Déedéet. Kon noo koy déggee? Mooy Yàlla mi tedd nga dong ñeeloon ba tey moom dong la ñeel, waaye tedd nga am jooji meloom woowu yi moo ko manifesté ci yonent bi kem nam ko soobe, waaye moo ca manifesté ci jullit ñi kem nam Yàlla ak kem nam ko soobe. Bu boobaa da nga daal di xam ne melaw yi ci Yàlla rek la taq ba tey, waaye Yàllaa ko manifesté fi ko soob. Ma jox la misaal, mi ngi mel ni ñu taal làmp bi muy tàkk ci ëtt bi. Gis nga ka tollu fële bu ne leer gaa ngay leer fële, ak mu ni làmp baa ngay leer fële, ñaar yëpp dëgg la. Ki ni làmp baa ngay leer fële ci ëtt ba wax na dëgg, ki ni leer gaa ngay leer fële ci ëtt ba wax na dëgg, waaye réalité bi mooy làmp bi mooy leer. Leerug làmp bi moo manifesté wu ci ëtt bi ba foofu fépp leeraale. Kon ëtt bi amutug leer, làmp bi moo amug leer, waaye leeraayug làmp bi la làmp bi manifesté mu jox ëtt bi ba ëtt bi leer. Ko gis nga kon ki tagg leer gi ci ëtt bi, ndekete réalité bi dëgg mooy taggut leer gi, làmp bi la tagg. Waaye ki fi bàyyi leer gi dem tagg làmp bi rek, kooku it bu ëtt bi déggee dana xam ne taggaale na ko, ndax moom ci leeraay làmp bi la leer. Kon wax jëpp foofu rek la ne. Kon Yàlla manifeste mbiram foofu, tajjalli bi sifa mi ngi noonu. Kon nanu xam ne kenn la Sëriñ Tuubaa ak wéetal Sëriñ Tuubaa ak ber Sëriñ Tuubaa, gaa yi koy def defuñu ko, Yàlla ko def. Te Yàlla def gi mu ko def taxul mu jël place am joxe ko, déedéet. Kennam ak wéetam rek mooy feeñ ba tey ci jëmmi Sëriñ Tuubaa. Foofa kennal ko fa ak wéetal ko fa, wéetal Yàlla la ak kennal ko.